Ba léegi ma nga Fass.
Ndeysaan.
Donc Fass googu nag, ginnaaw Seydi Jamil, bu ñu ñëwee ci mbir àddina dafa am barke bëre. Waa Fass yi bëgg bëre, adopté bëre, bëre nekk seen culture.
Dëgg la.
Ba pare di ay bokk, unité am fa.
Suq bu ndaw bu fa génnoon tey jii di bëri premier combat, xale bu am 2 ans, Fass yëpp maa bu jóg.
Dëgg la.
Concentré wu. Parce que dañ ciy juddu, yaru ci, màgg ci.
Day
Yàlla baaxee woon ñu aussi li ñaan l'environnement détermine la personne. Mooy Fass. Dafa amoon ñeenti làmb ci benn gox bu ndaw. Ci biir Dakar Ndiaye. Dafa amoon arène Robert Delmas, Joolaa yi fa bëre. Arène Émile Badiane, Joolaa yi fa bëre. Lamb Tukulóor, Joolaa Tukulóor yi fa bëre. Arène sénégalaise bi nga xam ne moom lañ tudd léegi arène Makhari Thiam. Ñu fay bëri ñeenti làmb fu ñu nekk ci benn gox.
Ci biir Fass la nekk.
Jàppal ne ay ndaan dafay jóge.
Fass mooy làmb.
Dëkk bu la gën a jege terrain football moo ëpp ay football kat.
Dëgg la.
Moo tax ñu ne environnement mooy déterminer nit. Ñi la gën a jege géej ñooy nappkat ya. Lébu yi fu ñu dëkk Yoff ci tefes gi.
Dëgg la.
Su mujjul ñu dëkk Gueule Tapée yëpp jàpp ba Dakar yëpp seen ñooy doomu Dakar lébu yi. Lu ñu gën a mën napp. Bu sawarante looy bañ mu màgg ci dëkk ba fay tasaaroo na nekk lu baax.
Dëgg la.
Boo doon jël tey jii taxaw sa benn kuur benn dëkk di dëbb, dëkk bépp di dëbb, dëkk boobu ko màgg lay mën a dëbb.
Yves Niang waxoon na
Ah, la léegi nii.
Mission commando. Lii sànq la.
Mais Yves Niang waxoon na kenn du bëgg Wuyu ma.
Lac de Guiers a ngi nii, lii sànq la. Yves Niang.
Et puis jam na loxoom ci baaraam bi ne maay général bi.
Non, lii sànq la.
Maay général bi la wax.
Mission commando la amee.
Waaw, mais doon na baax trop nag quand même ñi may ay extrait ndaw.
Ci li mu wax.
Ñu koy seetaan gars yi di ko.
Général am na kilifa si armée.
Kuy kilifa général bi?
Ministre bi.
Amee yéen du ngeen ay ministre, ay Sangomar ngeen.
Am na maréchal sax.
Maréchal.
Ñoom ay Sangomar rek de, ñoom yéen laa leen.
Maréchal am na fa de, maréchal la wax. Avocat bi nag moo wax mooy chef.
Waaw, mais ñoom ay Sangomar rek, ñoom Sangomar lañu woote.
Mais Sangomar mooy goxu Dakar.
Mooy Dakar.
Ah.
Yves Niang nee na kenn du bëgg loo xamul.
Déedéet.
Waaw, kenn du bëgg loo xamul.
Waaw, bëgg nam ko mës a gis.
Sangomar kay nga
Nam ko mës a gis si féministe la.
Waaw.
Mais grand dafa wax dëkk bu la gën a bëri simb moo lépp ay waykat.
Mais day dëggal waa Fass.
Ba bay.
Pikine ay simb rek
Ban dëkk Dakar, Sénégal.
Mais Père Tafa.
Pikine, Guédiawaye ñëpp fecc.
Père Tafa, yow
Dëgg la.
Ñoo fi ëpp tëggkat.
Mais dëgg la.
Ñoo fi ëpp woykat.
Billaahi.
Ak simbkat.
Dëgg la.
Père Tafa Yow yaakaar naa
Bàyyi ma li wax ni demal Caaroy, ñoom rek ay lébu lañu.
Billaahi wallaahi.
Ñoom Issa Pouye ay lébu lañu, dañuy nappi. Boo toppee tefes gi di dem Mbaaw, Bargny, Tëngéej, ñoom am ay lébu lañu.
Ndeysaan.
Jàllal ba Coins, lébu la, day yor gaal dem géej. L'environnement détermine la personne boobu moo la moo tax Fass ñeent làmb la amoon, nekk fa mbër jafewul. Bu dul aadee itam keneen mbër yi nekkaat, ah, ñoo nekk fa mbër Fass, keneen moo ñëwaat nekk mbër Fass keneen, c'est-à-dire du mus a jeex ci àddina pour mu leer. Moom nag Yàlla may ko mu nekk jeune, bari riir, tombeeg jamono nag bi yëpp tombe, parce que attention ah. Bi Mbaye Guèye di bëree bokkul ak Moustapha Guèye di bëree. Bi Moustapha Guèye di bëree bokkul ak bi Gris Bordeaux di bëree. Bi Aziz di bëree bokkul population bi ñu doon bëree bu njëkk ñun. Moo tax ñu 10 millions. Léegi lu ñu wax 17 millions. Wuute na. Moo tax arène nationale bi ñu tabaxal bu ñu xalaatoon, du ko def 22 000 places tey jii ni lamb mel.
Popularité du benn.
Dëgg la.
Bu ñu ko xalaatoon.
Daf ko 40 wala 50.
Spectacle buy feesal 60 000 places muy stade Léopold Senghor, Gris Bordeaux Balla Gaye, fekk ñaari mbër yi dee. Jóge ci ay défaite.
Dëgg la.
Nekk ci benn état, amuñu benn engouement. Feesal stade de l'amitié 60 000 places. Ñu njëkk laa moo ko tëgg.
Wallaay dëgg la.
Ñu ñëw fa tollantuwaat ko Balla Gaye Modou Lo 60 000 places encore.
Gris Bordeaux Baboy.
Bëri fa jógee ci.
Gris Bordeaux Baboy.
Kooku boo koy tabaxal stade. Ay xeebal 22 000 places.
Dëgg la.
Père, dama am question.
Dëgg, mais dañoo laajte.
Père, dama am question.
Laajte.
Dama am question.
Dañoo may nag, non don la.
Sama question.
Dañoo may rek.
Non la, mais dañ ko tabax dañ ko tabax par rapport ak Demba Diop.
Bu doon suñu xaalis ñu ko defee noonu
Parce que Demba Diop 15 000 la woon, ñu ñëw defal la 20 000 places.
Mu ngi noonu. Léegi père, dama am question. Du ma wax sax en tant que ku dëkk Fass.
Mais question yi tamit
Waaw, non, kii mais père, li may laaj kii laa ko bëgg a laaj.
Ñu waxtaan.
Waaw.
Kii tamit de ko poser ay questions.
Dinaa ñëw ci moom.
Kee mooy entraîneur.
Waaw, dinaa ñëw ci moom.
Moo toog ci siège bi,
Dinaa ñëw ci moom, mais dama am ñaari question kon.
Moo toog ci banc.
Benn père.
Waaw.
Benn ki nga xam Socé.
Socé.
Père, li ma du ma ko laaj en tant que ku dëkk Fass. Mais dama koy laaj en tant que sportif. Tey jii Lac de Guiers, lan moo war a nekk forum wala lan moo war a nekk tey jii li nga xam mooy avantage am ci combat bi?
Déjà Lac de Guiers ni mu waxee noonu mooy avantage am ci combat bi.
Fekki ji
C'est-à-dire moom dañ ko tañ ci ruq, dañ ko résultat par force.
Lac de Guiers.
Moom xam na ne résultat par force la.
Lac de Guiers.
Parce que mënoo bëreeg ñi fi mën ñëpp, kenn mënu la cee daan. Damaa weddi daanoom ba léegi. Ku bëreeg Eumeu Sène ñaari yoon, Modou Lo ñaari yoon, Issa Pouye.
Tapha Tine.
Tapha Tine.
Yékini Senior.
Yékini Junior.
Nees.
Yékini bu mag ba.
Yékini.
Siteu des na keneen. Boy Niang numéro 2.
Boy Niang.
Ku bëreeg ñëpp amul ku la dëgg Yékini dem ba benn moment sa carrière xaw a Gàlla góose ci.
Yékini.
Même daanuñu la waaye dem nga ba nañu jéppi la ci ni ngay bëree.
Moo ma jaaxal.
Mooy dooma daan.
Non, dooma daan. Nga dem na am xale bu génn boo xam ne coow la am ba pare nekk bête médiatique. Mën laa wax loo, mën laa jëf loo. Attaqué la, ñooxu la, fekk la Côte d'Ivoire malmené la pour génn nekk sa xol. Ba li sa xol nekk ci yow génn.
Lan mooy avantage am ci bis
Mais nag da ngay ñëw dóor ko ba mu tëdd. Loolu lañu séntu ci moom ak jàpp daan avec la manière te xam ne moom li xale yi naan kii taxumaa jóg moom moo ko war a wax.
Jàpp nga ni man avantage
Avantage yi la la.
Dafa war a rester dans la cour des grands. Maanaam day amee ndam rek mbaa mu génn lamb ji. Tey jii buñ ko daanee pour mu amati combat àdduna bu tukki la de. Donc moom li koy sagal mooy ah fu mu jëm.
Day génn làmb ji
Kan Lac de Guiers.
Am na ci combat yoo xam ne boo daanoo, c'est fini pour toi.
Bu daan
Mais Lac de Guiers la daanu daanu moo gën ci moom nii.
Boo daanee sax lu mu lay jëriñ du bari. Lac de Guiers, pour dire gros, il a tout à perdre et rien à gagner à part daan victoire wuti beneen combat. Donc moom moo taxit gis naa ne quand même il n'est pas mal, il s'est bien préparé. Boo ko xoolee physiquement, vraiment defaru na. Ci gis-gis nag, waaye man defaru dafa am lu mu ci gën a gëm ci defaru mbër mooy sur le terrain ngeen ne runkum daje bëri, ndax xol mooy bëri, jëmm ak dayoo tax ko am njariñ. Baax na nag nga am jëmm pesé 150 kilos mën a bëre, koo jàpp daan ko, mais sa xol bu amul ngelaw lu mën a contenir 10 minutes, bu la bébé bu ndaw jàppee sa we, bu la xëccee nga daanu. Mooy la condition physique bi war a nekk ci xol, ndax Lac de Guiers am na ko pour corriger Ada Fass.
Incha Allah.
Ci Ada Fass nga nekkoon.
Sama question ci Socé. Socé soo bu tey ñu ngi feex affaire éducation. Maître bañ na ko ba da cee développé yaatal perte va de dénk dem ci wax. Yéen Ada Fass, seen doom la, seen rakk la, ngeen bokk ci ñi nga xam ne tey jii dañ leen koo dénk pour ngeen mottali ab yar ci moom. Ada Fass ku nekk gis na ni maanaam coow li bari na ful bi muy dere na ñëpp gis nañ ko, mais bari na ay yëngu-yëngu yuy am ci yenn spectacle yi dañ ciy tudd Ada Fass. Fan ngeen toll ci wàllu éducation bi?
Non, yooyu moom ñu ngi si xëy na bii njuumte la rek bii passé ni, mais Ada boo xoolee ma yu am dina am amatul sax, li wàññeeku na lu bëri, da dëggatoo ko si yu bëri.
Waaw, gëj naa yëngal de. Bu dul soirée.
Dëggatoo ko si yu bëri quoi, te xam na ne combat la am, xam na ko, respecté na combat bi trop. Gars yi bu ñu gis yenn nii rek foo ne day plané wala day non non. Ada mu ngi nekkaat, Ada dina nekk nit par force, parce que xam na ne du ne si ginnaawam, te ay kilifa yi bàyyi ñu ko tamit. Instant ay kilifa ñu ngi si ginnaawam bu baax a baax. Magu Fass yi bëri ñu ngi si ginnaawam fu mu toll nii pour di ko dimbale si xel ak xalaat. Xale la quoi, xam nga xale, Ada xale la, yëfu xale lay def, nangu nañ ko, mais ñu ngi koy rectifier.
Est-ce que liggéey na vraiment liggéey boo xamante ne war na dalal sa xel mën a daan la dégg ni mu doon loolu mooy coow li, ndax Ada Fass mën a daan la déggee ñëpp dañ ne mënu koo daan.
Pare na.
Ñi ëpp bokk.
Non, mënu ko daan, du ñooñu xëy na seen xalaat la ñuy wax rek, mais Ada moom man moom si làmb dama gisul ku mu munta daan si làmb ji, ñi mbëri ne si làmb ji gisuma ku munta daan.
Moom Ada.
Waaw, si bëri laay wax quoi, si mën a bëre gisuma ku munta daan, ndax ñoom dàquñu ko bëre.
Ok.
Yow assisté nga ko contact wala assisté woo ko?
Ankay.
Ñan la doon contact?
Non, am na ñeneen ñu doon kontagal, xam am yoo xam ne doo ko.
Mais Ada, est-ce que am na sparring partenaire yu am doole comme Lac de Guiers, yu am taayu Lac de Guiers numéro 2?
Mais ba am na kopp la dagee doole foofu si écurie bi.
Fan?
Mu ngi si écurie bi, Njaga mu ngi si écurie bi, am na ko fi tudd Njaga, benn boy boo xam ne kooku xale bu ndaw la te moo ëpp dayoo la daguerre de.
Ah bon?
Waaw, Njaga bu Faas. Kooku rek beneen affaire la, kooku rek mën na indil Ada loo xam ne sax kooku kese kese kese, Njaga kese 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 rek. Ada buy contact moom kese sans keneen ñëw rek, moom mun na apporter Ada, mun na apporter Ada lu Ada bëgg si combat bi.
Mais soo si tamit day fekk Ada aussi liggéey ak moom, ah, parce que bu fekkee njaga njaga rek la bu nekk ci écurie ba. Ate Ada liggéeyal ak moom li mu war a liggéey ak moom tamit. Ça ne sert à rien.
Day compliqué.
Un sparring partenaire da nga koy ñooxu, da nga ci nekk ak moom chaque jour boobu leer la rek ki ngay bëreel boo tampal ak moom doo sonn.
Non, parce que looloo tax ñu tànn ay Njaga genre mbëri toll noonu, parce que xam na ne waa ji dafa am dayo fu mu tàmm du contact ak genre mbëri yooyu pour mun def waa ji li mu ko bëgg a def.
Loolu moo tax ñu jox sparring partenaire. Ok.
Am na loo xamante
Yow yaa wóolu nga sa mbër fii am na condition mën na bëree ba mi-temps bëriwaat ba beneen ba mu tas.
Mais Lac de Guiers, Grand Tafa, la Grand Tafa, Lac de Guiers, Lac de Guiers, Lac de Guiers il faut mu daan wala mu daanu.
Waaw, billaay mais mun na bëri, Ada mun na bëri ñaari ñaari mi-temps.
Nii li moom wax dëgg fa yàlla moom gars yi dañ ci sonn quoi. Na daan wala mu daanu.
Day daanu incha Allah.
Waaw vraiment, mais nii li moom vraiment bëgguñu ko ci làmb ji quoi.
du am yaakaaruma ko.
Nii li moom bëgguñu ko wax dëgg, parce que non man dañ ma yóbbante rek, jot naa ay message léegi.
Waaw.
Non mais c'est normal bien sûr.
Dañ ma envoyé message léegi ni ma waxal ci plateau bi Lac de Guiers na daan wala mu daanu, mais nii li moom bëgguñu ko ci dañu sonn quoi.
Non, loolu mooy sasam sas xam na ko ah la dëgg loolu mooy sasam ah.
Loolu la gars yi wax léegi, message yaa ngi nii. Waaw vraiment.
Loolu mooy sasam.
Waaw.
Ok.
Gars yi nag am na ci ñoo xam ne nee nañ daan bi
C'est un combat piège.
Message yaa ngi nii.
daan bi.
Léegi nag ma ñëw ci Ada Fass tuuti.
Waaw.
Ak âge am